Wade.
Allo, oui.
Noo def Momo, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, yéen nag?
Alhamdulilah. Momo, yaa ngi en direct sur Feeling Dakar.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Feeling Dakar yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax, Momo.
Nuyu internet yi bu baax aussi ah.
Jërëjëf. Ñu yeewu tey ak naqar ak tiis muy dem ak Momy Gueye Dany. Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak moom?
Oh, c'est vrai que ni nag nakar gu metti la ñu am. Man mun naa ni bokk naa ci nit yi ko njëkk yëg. Parce que mi ngi am ay 3 heures du matin, 4 heures, donc metti na, metti na, parce que metti na ngay ñu woo la tàggee la koo xam ni lu bëri da nga ko doon partagé ak moom. Moom it du woon suma directrice rek, man sama yaay la woon. Donc on a partagé beaucoup de choses ensemble. Nit la woon boo xamante ni ci lépp lañ doon waxtaan. Nit la woon boo xam ni loo xalaat ci àdduna dañ ko doon waxtaan, yemul rek ci liggéey, xam nga. Donc daf ma doon conseiller ci àdduna, di ma delloo si tout le temps ci àdduna, xam nga. Moom it bokk na ci nit yi ma gën a gëm. Elle me disait toujours: sa génération yaa ci mën. Man loolu leer na ma, xam nga. Nit bu lay wax loolu mooy que ni am na gëm-gëm ci yow quoi, xam nga. Donc nakar, tiis, métit, donc li ñuy yëg mënuñ ko sax expliquer quoi, c'est trop dur.
Ñu gis ni ni mu meloon ak yow noonu la meloon ak employé yëpp yi nekk foofu Sen TV. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, xam nga moom it ndey ji seex la woon. Xam nga tey bu sa borom kër amee entreprise, waaw, yow soxna da nga war a tëddee njaxanaay, c'est-à-dire bu ay ndok-ndok amee sax moom moo ko doon lijjanti. Xam nga, ci li nut yëg ak li nut yëgul, xam nga, yu bëri moom moo ko doon lijjanti. Daanaka sax bugaan gérer tul woon télé bi, moom moo doon gérer lu bëri, xam nga. Donc amoon na courage bi, amoon na personnalité bi, xam nga, amoon na caractère bi aussi, xam nga. Donc ni mu meloon ak employé yi tamit, employé yi ñoom gis nañ ko, xam nañ ko, ñëpp la yamale woon, xam nga. Kenn mënul xam kii la moom yi bëgg, kii la moom yi bëggul, xam nga, tellement que ni ñëpp la bëggoon moom, xam nga, ñëpp la doon yemale. Mais man sama diggante ak moom dafa amoon particularité parce que yemuñu woon rek ci liggéey man ak moom, xam nga.
Fan?
Dañu doon partager lu bëree bëri bëri bëri. Waaw.
Ñu gis ni récemment jóge nga Sen TV, ndax boobu ba tey déggante ngeen?
Waaw, déggante nañu bien sûr. Déggante nañu bien sûr. Moom mi sama yaay la woon.
Yan kàddu ngeen mujjee échangeante?
Kaddu yu bëri, xam nga, ay kaddu jàmm ak salaam, waxtaan nag comme ni ñu koy faral di waxee di defee tout le temps, parce que nag moom toujours ci waxtaan la ñuy nekk, xam nga. Donc kaddu waxtaan la rek.
Moom naka nga jàppee nga nekk ci benn entreprise di fa liggéeyee ba jógee fa, patron bi di continuer di waxtaan ak yow, jàppee la comme doomam, lan nga mën a wax ci loolu noonu?
Mais jàmm, jàmm, dama ko ji jàmm, mu ji ma jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, àdduna moom lépp ci jàmm la xaj. Waaw, gis nga, ànd day rafet waaye tàqalikoo tam day rafet.
Exact.
Man gëw ma ni sax sëy buy tas jëkkër ak jabar bi dañu war a ñaaw. Man gëw ma loolu. Man dama gëm ni Yàlla moo boole woon, mooy boole ku nekk. Donc bu demee ba tàkkali leen tamit warul ñaaw. Waaw, donc tout le temps man de mon côté damay fexe lépp di rafet. Waaw, te moom i tamit nit la boo xam ni ku ko xam ci jàmm nga ko xam, ku ko xam ci respect nga ko xam. Moom i message am mooy njëkk ñëw ci téléphone ñëpp fajar pour yeete julli, yónnee message waxtu julli, xam nga. Xam nga kooku ni ku gëm Yàlla mooy am comportement boobu, xam nga. Donc jàmm ak salaam kese la, du leneen.
D'accord. Ñu gis ni ku jàppale woon jëkkëram la. Ñu gis ni également entreprise lu tolloo ko 600 ou 6000 personnes yoo xamante ni ña nga ci entreprise bi, moom mi day waxtaan ak ñëpp.
Day waxtaan ak ñëpp, mooy li ma la wax léegi rek, xam nga. Moom ndey ji seex la, donc tout le temps mi ngi xool nu mu defaree, tout le temps mi ngi xool nu yëf yi gën a jëm kanam. Donc vraiment daal kenn amul lenn looy xalabee moom, ñëpp gërëm nañu ko, macha Allah.
Bamba, da nga am lay laaj. Jërëjëf Momo, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Acca, mi ngi noonu, Momo Wade la, moom mi nga xamante ni tamit ma nga woon foofu ca diwaanu Sen TV, fa la doon liggéey. Moom tamit mi ngi noonu. Bamba, ma bàyyi la nga daal di wax ci li nga xamante ni mooy témoignage yi fii jot am par rapport ak décès Momo Momy Dany bi.
Waaw, en tout cas kàddu yi benn la, mu di kàddu tiis, di kàddu également li nga xam ne moo di njaal, di kàddu yoo xam ne yëpp, je pense que kàddu yëpp ñoo doon benn, mooy c'est une grosse perte pour ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, mais également groupe de presse bi nga xam ne moom la jiite woon, bi nga xam ne rek moo di groupe des médias, di groupe boo xam ne certainement il a su peut-être marquer li nga xam ne moo di empreinte am ci par rapport ak li nga xam ne moo di wàllum médium au niveau de li nga xam ne moo di Sénégal. Et je pense que loolu également c'est important. Donc loolu rek la ay liggéeykat nekk di confirmer, parce que comme ni ñu ko waxee tout à l'heure, nekk liggéeykat ci benn bërëb, certainement dem nga ba gis sa bopp wala leneen am na nga bàyyeekoo fa, mais woy aussi di garder li nga xam ne moo di sa contact vis-à-vis ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Dafay wane tout simplement dimension ni ki nga xam ne tey moom moo ko jiite woon di Momo Gueye Dany. Et je pense que loolu aussi également dafa war a nekk plein d'enseignement ci par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne it ñu ngi ci entreprise, donc jiite ay nit ñoo xam ne peut-être àdduna bi àdduna la boo xam ne rek nit dëkkul fenn li nga xam ne moo di éternellement. Donc da ngay ñëw à un moment donné, après beneen moment bi aussi nga dem seetaat feneen. Donc muy wane tout simplement di dimension bi nga xam ne fa la toll woon, et puis baax bi nga xam ne aussi depuis boobaak léegi ñu ngi koy wax. Apparemment man je wax naa la ko tout à l'heure, ku mel ni ñoom Cheikh Sarr ak Alima, d'habitude laa daan gën a dégg ñu koy tooñ ak baaxaayam et cetera et tout. Et je pense que quand même loolu dafay wane tout simplement dimension bu mu toll woon ak lépp. Beneen enseignement également bu ñu ci war a mën a tirer mooy, maa ngi koy junj tout à l'heure, bokk na éventuellement ci wàllum Yàlla suñu borom bi nga xam ne mu ñu dellusiwaat ci li nga xam ne rek moo di ci àdduna aussi, parce que parfois nit ñi day dem ba fàtte ki nga xam ne moo di Yàlla suñu borom ne ci wàllum jamono, ci wàllum léeg-léeg lii, et que tey da ngay gis ne lépp teg nañ ko ci suuf, et que tey ñi nga xam ne sax ñoo ne ci nguur gi nañ dem jaale ku nekk Bougane mi wane tout simplement que ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bëgg ñoo bokk également li nga xam ne moo di suñu ay gëm-gëm. Donc du coup ak lu mën a am ci wàllum divergence ak yeneen aussi, nañu woy rek di doon ay sénégalais, nañu woy également di rester di gën a dooleel lu jëm si yenn si li nga xam ne moo di suñu ay relation. Et je pense que loolu doon na loo xam ne lu am solo la. En tout cas di ko jaalewaat encore une fois de plus, parce que ndaw la, et puis ndaw la boo xam ne aussi kenn du daan ko dégg ci yenn yi. Bu ko neexoon it mu ne yor naa xaalis, sama papa artiste la, man neen naa ni mel naa na am beneen comportement boo xam ne dafay wute ak comportement bi nga xam ne am nañ ko. Mais je pense que daal comportement bi nga xam ne am nañ ko ak seede bi nga xam ne seede nañ ko, donc seede la boo xam ne bu am solo. Depuis ce matin ba léegi, je pense que à travers la Sen TV peut-être ñu ngi doon suivre yenn ci ay témoignages ci ay kilifa yoo xam ne ñu ngi fa ba léegi, ñeneen ñi également jot nañu fa quitté et tout. Mais li ci am ba des rek mooy ay kaddu yu am solo la, kaddu li nga xam ne rek moo di perte bu wétee métti la ci li nga xam ne moo di borom këram, waaye également ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyal. Et je pense que li ñu ci war a def rek mooy jàngat bu yaatu yaatu à travers ça.
Lu may wax rek tout le temps, bés bi ku yabu di ko xalaat ndax day ñëw, day ñëw tey tamit su ñëw day bette. Donc nañu fekk ci def lu baax di ko wax rek, ndax bu ñu génnee àdduna ñu mun ñëw rek defal ay témoignages yoo xamante ni dina rafet. Ndax tamit ku dégg li nga xamante ni Bamba li nga wax léegi tout à l'heure, instant mi ngi ci période électorale, defante bi Bougane Gueye Dany xaarul woon lii nii, mi ngi ci leneen, ci leneen la nekkoon, muy wàllum politique, mi ngi woon ci ay tournée, mi ngi woon ci yeneen ak yeneen. Tey Yàlla dikkee ak nii, mu mel ni Yàlla chaque fois du jug ci di ñu wan boppam. Comme ni ma wax rek, nañ oyofal xol yi, yaatal xol yi tamit. Tey tamit xam ne àdduna du dara, àdduna du kër, nañ ko bañ a def kër. Ku nekk na nga waajal sa bopp. Tey tamit xam ne bés boo deewee yow doog yaa fay nekk, yaag sa bàmmeel, kenn du la fa fekk, Mamari du la fa fekk, Bamba du la fa fekk, keneen ak kenn du la fa fekk. Donc lañ fay def comme ni ko Serigne Saliou waxee woon rek, nit ki nga xamante ne ñaari nit ku nekk ñaari biir nga am. Sa biiru bopp bi Yàlla mi nga xamante ni moo la sàkk dina ci def li nga xamante ni moo ciy dem, waaye sa biir bàmmeel lépp loo xamante ni liggéeyoo ko fa rek doo ko fa fekk. Donc loolu ça prouve que ni jamono ji jot na nag niñ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, delloo seen xel si Yàlla te xam ne nag àdduna amul benn solo. Lépp loo gis rek, surtout mbiri àdduna yi nga xam ne amul solo, nañ ko yemale ci àdduna yi te rafetal. Tey tamit bàyyi xel lu bëree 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 bëri, defante bi, xëccoonte bi, yenn yi ñaaw na. Tey tamit jamono ji li xew ci réew mi Bamba bëri na lool. Da ngay gis nit ki xool la rek iñaanee la dem yàq la, wala mu dem def loo xamante ne tey jii nga ñàkk sa bakkan, wala ñu def loolu loo xamante ni nga tàqali ko sa sago. Te yooyu yëpp nag vraiment jaru ko, ndax man gisuma ci àdduna bi lenn loo xamante ne rek jar na vraiment ñuy xëccoonte wala ñuy def loo xamante ni warul def, ndax ku ci nekk sa wërsëg bala ngaa dee incha allah la kulaal di nga ko jot. Tey tamit li nga xamante ne war nga ko am sa àdduna force da nga koy am, ndax li nga xamante ni Yàlla da ko bind sa jëb bi par la force danga ciy jaar. Kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, ndax bésu ki nga xamante ne mooy moomi personne n'y attendait, xaaruñu ko woon. Vraiment nekk na mbetteel ci ñëpp. Man nag jotoon naa yëg ni moom feebaroon na et tout, mais xaar moom man leneen laa ko tegoon, pour man dafa am doom wala dafa nekk ci yooyu noonu. Ndax Bougane à chaque fois su may wax ak moom daf may naan Xaaral moom mi tane, xaaral moom mi tane, dafa nekk ci période convalescence. Pour man dafa am doom wala genre yooyu laa doon xalaat. Waaye tamit lépp lu ñëw rek dañ koy sante Yàlla te xam ne noonu la ko Yàlla bëggee, ay fanam moo yam fii. Comme ni ko ñëpp defee, papaam ñàkk na bakkanam yi, génn na àdduna yàggul dara. Ñuy jaalewaat ki nga xamante ne rek moo di Fatou Kiné Diaga Diouf Diaga, nga xamante ne mooy waajuram bu jigéen. Metti na nag ndax nga ñàkk sa borom kër yàggul dara, ñu tegal la ci sa taw bu jigéen bi nga xamante ne moom tamit épaule la woon ci moom, jàppale woon na ko. Nekk na loo xamante ne metti na, ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax. Wally Ballago Seck jamono ji ma nga ca Paris, moom tamit nekkuloon ci ay tournée Bamba, comme ni ma ko waxee woon ci Bougane, nekk ci ay tournée, nekk ci leneen. Il s'y attendait pas, xaaru woon ñu ne ko sa mag dina génn àdduna. Jamono ji nekk na mbir moo xamante ne doy na waar trop, Bamba.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, di jaale également Fatou Kiné Deme di suñu concert certainement bi nga xam ne moom it ñàkk na bakkanam ci période li nga xam ne moo di magal gi. Tey aussi ñu dalaat ci li nga xam ne moo di lu gën a compliqué. Et peut-être man enseignement bi ma ci war a def rek mooy yaa ngi ko junj tout à l'heure, jëmale ko suñu ay acteurs politiques. Donc je pense que pour man li ma jàpp mooy mën nañu def politique, mën nañu waxante lu ne, mais quand même lu ci am ba des rek ñu xam ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, am na foo xam ne fa lañu war a yem, am na loo xam ne aussi di ko def doomu aadama rafetul. Te li am ba des mooy tey bu nit deewee di nga dem taxawu ko, di nga dem jaale ko, di nga def nangam nangam. Donc tey bu fekkoon.